Muy li rapport Cour des comptes fësal ci yorin gu ñaaw a ñaaw a ñaaw goo xam ne yore nañ ko alalu réew mi, ci pàcc boo xam ne xel warutaloon mun xalaat ni nit dina am sañ-sañ boobu ndax li waroon alal googu. May fàttali Sénégalais yi ni dañ ñoo waxoon ni dafa am ab noon gu songu réew mi, noon gu bari doole. Ñun ñëpp ñu àndandoo ni loolu nag dafa jar ñu mànkoo taxaw jàkkaarloog noon googu. Looloo tax lu nga xam ne duñ ko nangu lu dul ci cas yoo xam ne cas yu exceptionnel la. Loolu ñu nanguloon président de la République. Mooy benn askan wi yëpp nangul ko ñu jël lu mat 1000 ci ay milliards. Waxuma benn milliard, waxuma 5 milliard, waxuma 100 milliards, waaye 1000 ci ay milliards ñu teg ko ci loxoom, 1000 milliards. Nangulaat ko ne ko milliards yooyu du jaar sax ci procédure yi ñuy tàmm, mooy da nga war a préparer, yónnee ko assemblée, commission daje, après ñu yóbbu ko plénière, ñu wote. Ñu ne loolu yëpp dafa yéex, kon nañ ko def ci anam goo xam ne moom day jël ay ordonnance rek ne junni yi milliards yi, milliards nangami milliards dugal naa ko fii, nangam milliards dugal naa ko fii, nangam milliards dugal naa ko fële. Loolu nga xam ne bu réew nekkee ci guerre rek lañ koy nangul président de la République bii ñu nangul ko ko. May fàttali it ni la ñu diggoon Sénégal mooy 1000 milliards yooyu, ñeenti jubluwaay lañ ci jublu. Bu ci njëkk mooy nañu fexe ba système santé bi, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal suñu système santé dafa sooxe, poste de santé yi doyul, hôpitaux yi doyul, paj mi sooxe na, nit ñaa ngi dee ci couloir hôpitaux yi, nit ñi sonn nañu. Ñu ne kon nañu fexe ba comme lii yee nañu te àdduna jaxasoo na, 1000 milliards yi nañu fexe ba buñ ci jógee suñu système santé gën a taxaw. Ñaareel bi nga xam ne moom la ñu waxoon mu lu ñu tuddee résilience sociale, mooy comme feebar bi am na te Sénégal dafa bëri néew du doo, ñuy fàttali ni ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna ci lañ ñu boole. Kon dina bëri ñoo xam ne seen mën-mën, comme mënatuñu liggéey ni ñu daan liggéey, lañ daan fortaatu di dundantu sax mënatuñu ko am. Ñu ne kon ñooñu dañ leen ci jàppale, muy résilience sociale. Ñetteel bi mooy stabilité macroéconomique, fexe ba koom-koomu réew mi du nërmeelu. Ñeenteel bi mooy li ñuy tuddee fexe ba li nga xam ne mënul ñàkk cim réew, muy hydrocarbure, lépp lu jëm ci pétrole ak gaz, wala muy ci garab gu ñuy fajoo, wala muy li ñu gën a soxla ci li ñuy dundee, mu bañ a am rupture, mu ñu fexe ba du ñu ne loolu manqué na ci réew mi. Looloo taxoon Sénégalais yépp, man ak yow may seetaan ak keneen ak keneen, ñu nangul Macky Sall jox ko lu toll ni 1000 milliards, lu bokkul ak budget Sénégal. Waaye yemuñu ci loolu, ñu jox ko sañ-sañ, ndax 1000 milliards yooyu naka lañ koo amee? 1000 milliards yi, téeméer boo ci jël, 84 yi, 84%, partenaire technique et financier lañ ko dem utee ji, mooy dañ koo leb, mooy man ak yow ak suñu doom ak suñu sët da koy fay. Lu ñu leb la, dañ koy fay, di ko fay fii ak ay ati at dañ koy fay. Ci turu Sénégal la ko lebe, ci turu citoyen sénégalais yi. Ñu ne am na ci téeméer boo jël 13, 13% yoo xam ne sénégalais yi ñooy góorgóorlu génne ko seen poos, mooy impôt gi ñuy fay moo war a dem ci budget bi. Kon boo boolee boobu ak bor bi yépp, day dellu si ci citoyen bi, ñun ñoo koy fay. Bii da nga koy fay tout de suite, bii dañ la ko lebal nga koy fay ci ay année mu ànd ak intérêt. Ñu ne ñetteelu pàcc bi muy 2,5%, téeméer boo jël ñaar ak genn wàll gi, ñu ne citoyen sénégalais yi, ñi nga xam ne ay bonne volonté la, ñooy yëkkati seen alal ne mii jox naa sama contribution. Gis nañ fi ay kilifa diine yu joxe xaalis bu dul jeex, ay dizaine de millions. Gis nañ fi ay chef d'entreprise yu jël xaalis bu dul jeex joxe. Yërmande bi ñu am ci réew mi ak ci askan bi moo taxoon. Waa mbokk yi, est-ce que jaadu na tey ñu ne xaalis boobu gars yi dañ koo randal, randal ko ci ñeenti anamit? Ndax Cour des comptes dafa ne non respect des procédures, mooy ni ñu ne xaalis foofu la war a jaar pour génn, respecté wuñu ko. Gis nañ fi sax ñoo xam ne dañoo jël xaalis bi dem dugal ko ci benn compte, am seen nit boo xam ne semaine bu ne mu dem retirer 100 millions, lu jaarul ci chèque, lu jaarul ci décaissement état. Loolu lu garaaw a garaaw la. Ñaareel bi nga xam ne am na mooy li ñuy wax surfacturation. Waaye yow, jamono bu nit ñi feebar bay sukuraat, Ñaata nit a ñàkk seen bakkan ci mbir mi? Yow nga ne lii il faut ma lekk ci xaalis. Gant bu doon jar 100, nga ne dinaa ko jëndee 200. Piqûre bu doon jar 100, nga ne dinaa ko jëndee 300. Kilo ceeb bu doon jar 100, nga ne dinaa ko jëndee 175. Waa ana yërmande? Nit de am na loo xam ne boo ko defee ci jamono du dara amul sax, lu garaaw a garaaw la. Waxuma la nag jamono bu ñu ne dañoo nekk ci guerre, ay nit di sukuraat, ay nit seen liggéey yàqu si. Yow nga am sañ-sañu ne tey laa ciy profité pour am samay milliards man. Ñetteel bi mooy exécution de dépenses sans rapport avec Covid. Mooy am na loo xam ne def nañ ko ci amul benn rapport ak Covid 19. Ñeenteel bi mooy défaut de pièce justificatif. Nee nga dépensé nga nangam million wala nangam milliard, ñu ne la andil li koy firndeel ci ay facture rek nangam nag, nga ne amoo facture, amoo lenn lu ko mën a firndeel. Lii lu garaaw la ci réew mi. Te nag dafa mel ni bàyyiwul benn ministère, parce que boo xoolee rapport Cour des comptes bi, neuf ministères la concerné. Te ministère yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ni ñoom war a nekk ci kanam ci xeex bi ñuy xeex mbas bi, parce que ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi ci, moom mii nga xam ne moo yor santé ak action sociale ak hygiène publique, moom mi nga xam ne moo war a fexe ba hôpitaux yi dox, médecins yi nga xam ne lu ne daj nañ ko ci jamono jooju te amuñu blouse, amuñu masque, amuñu gant, ñenn ci ñoom sax mujj jël feebar bi, ñenn ci ñoom seen bakkan rot ci. Ministère bi waroon toppatoo loolu, ñu ne bokk na ci. Ministère de la Fonction publique bokk na ci. Ministère de l'Urbanisme et de l'Habitat bokk na ci. Ministère du Commerce, de la Petite et Moyenne Entreprise bokk na ci. Ministère de la Microfinance et de l'Économie sociale et solidaire, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor, ñoo gën a néewle ci koom ci acteur privé yi, moo xam ambulant yi la, moo xam borom cantine ak yooyu, ministère boobu waroon dajale loolu bokk na ci. Ministère des Mines et de la Géologie bokk na ci. Ministère du Développement communautaire et Équité territoriale bokk na ci. Ministère des Sports bokk na ci. Ministère du Développement industriel et des Petites et Moyennes Industries, nga xam ne moom it moo waroon fexe ba yenn entreprise yu ndaw ndawaan yi, industrie du ñu daanu, bokk na ci. Kon lii boo ko génnee ci gouvernement bi, lan moo ci des? Lii nag li muy firndeel mooy responsabilité benn nit la, benn jëmm, muy président Macky Sall. Lii du guleet Sénégal de, mbokk yi. Xanaa kay li mu tombel muy jaare ci xeex feebar boo xam ne jaaxaloon na ñëpp, ba kenn ku ne am lu mu bàyyi ci boppam, ba ñun ñi nga xam ne ku jéggi la ñu nekk, te ñëpp xam nañ ni ànduñoo ak président Macky Sall, te kenn xalaatuloon ni dinañu dem palais toog ak président Macky Sall wax ak moom. Waaye bi ñu jéggi seen yi, lii dafa laaj ñun ñëpp ñu am lu ñu jëlale, daal di jiital intérêt réew mi. Dañoo bàyyi suñu lépp dem palais. Waaye maa ngi leen di fàttali ni bi ma génnee ci palais, wéetoon naa trop ci ñi taxawoon ci palais bi, daa di wax ni alal gii nañu fexe ba mu mel ni alal ga ñu daan toppatoo ci réew mi, ay détournement, ay surfacturation, ay dépenses yu bokkul ak liñ ci jublu woon, ak ay dépenses yoo xam ne buñ la laajee ana justification doo ko mën a andi. Ñun dañ cee teel a àddu de, ndax magu waxoon nañ ko lañ duñu magu xamoon nañ ko, moo tax ñu teel cee àddu. Moo am ñu ne woon sax ah moom de fu mu dem rek wane fa ay politique ak yooyu, waaye lii la ñu gisoon. Tey histoire jox nañu dëgg. Ba tax nag ñuy wax lii du guléet ci Sénégal. Cour des comptes yàgg naa déposer rapport. OFNAC, keroog bi président OFNAC bi di génn, nee na am na lu mat 40 rapport yoo xam ne mi ngi ci table procureur, procureur teg ci tànkam. Yàgg na di déposer rapport. CENTIF yàgg na déposer rapport. Inspection générale d'État yàgg na déposer rapport. Waaye moom Macky Sall moo ciy teg tànkam. Li gën a garaaw mooy nit bu luubal ba ñu jàpp ko. Gis nañ fi nit bu luubal ba ñu jàpp ko, OFNAC def rapport ne mi ngi demander procureur mu ubbi enquête judiciaire pour escroquerie, association de malfaiteurs, ci lu mat 94 milliards yoo xam ne ñu ngi ko fi doon coow. Macky Sall dëgg ci tànkam ba pare jël ñooñu fal leen. Kon lii Sénégal dama bëgg ñu xam ni lii Macky Sall mooy parrain bi, moom mooy encourager nit ñi ne leen jox naa leen responsabilité.
Jël leen pour mun a dem politiquel ma, pour mun a dem jënd Sénégalais ñu woteel ma. Lu leen ci fekk dinaa ko gérer. Moo tax kuñ ci jàppit du mujj fenn. Trafic billet am na fi, faux billet am na fi, jaay drogue am na fi. Léegi lii ñëw, ñooñu ñëpp tey non seulement dara da fekku leen ci, waaye ñi ngi dox seen dox tranquillement. Li gën a garaaw mooy dañ leen di jox ay poste, dañ leen di jox promotion. Kon benn responsable moo am ci lii, mooy Macky Sall. Te li ñu yàgg a def mooy nëpp nëppal affaire yi, ci loolu la ñu nekk de. Dégg ngeen keroog ministre des Finances ne na ngeen ko wóolu, ndax dinañ jël rapport bi jox ko chancelier, muy ministre de la Justice, moom mu yëg ko, yëg ko procureur. Ñaata rapport la ñu jox chancelier? Ñun recensé nañ lu mat 50 scandale yoo xam ne am na fi diggante bi Macky Sall di toog ak léegi. Ñu ngi ko bloqué diggante ministre de la Justice ak procureur. Kon dañuy fexe ba suulaat nëpp nëppal mbir mi, wala ñu fexe ba jël ay nit yoo xam ne ñoom second couteau lañu, mooy dañ leen di def loolu rek ñu def, mooy DAGE yi ak comptable yi. Waaye fexe ba ministre yi nga xam ne ñoom ñooy ndeyu mbill gi, ñu teg, ñu fexe ba écarter leen ci responsabilité mbir mi. Loolu yàgg na fi te xam nañ ko. Ñuy wax nag waa Sénégal, nun de dañoo bëgg ñu wone ni bëgg nañ suñu bopp, parce que bu leen leeree ni këpp alal gi nekk ci réew mi, buñ ko xayma woon yëpp, ay milliers de milliards la. Loolu rek mënoon na régler xëyu ndaw gi, loolu rek mënoon na régler paj mi, loolu rek mënoon na régler mbayu ndëkk bi, loolu rek mënoon na régler tali yi, ndox mi, courant bi. Loolu rek mënoon na régler lépp loo xam ne ñu ngi koy jooytu fii. La ñuy këpp mu waroon dem ci lii, ñu jaarale ko feneen, ay nit yor ci ay milliards, denc seen xaalis ci ay banque fële ci réew tugal yi, tabax seeni immeuble biir Sénégal ci alal goo xam ne alalu mbooloo la. Buñ ko réglé woon rek tey, kenn dootul toog di jooytu yenn yi. Waaye askan wi moo mën a régler loolu boppam. Moo tax ñu wax ni askan gi la gën a saytu alalam moo la ëpp développement. Mbokk yi, tubaab yi dañoo ñu raw fuuf ci bépp fànn nag, su dee ci mbirum àdduna. Waaye gis ngeen ni barki démb rek, kenn ci député européen yi dafa dem Qatar, ñu may ko fa xaalis gu dul jeex. Du xaalisu Europe de, du xaalisu réewam, du xaalisu continent am, dafa dem feneen ñoo ñu may ko xaalis. Waaye tey biñ ko découvrir, ma nga ca kaso ba, moom ak ñi mu àndaloon yépp. Ku la gën a farlu ci saytu alalu réewam, ku la gën a farlu ci bañ lenn ci Sénégalais yi rek nga xam ne matuñu sax 0,001 % ak kii moo alal réew mi, kooku moo la gën a développé. Parce que alal googu, buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo, mooy dem fi mu war a dem, c'est-à-dire ci askan bi. Moo tax dafa jot nag, bii waruñu koo bàyyi mu romb. Bii suñ ko seetaanee, nañu xam ni lu ko neex na def ci réew mi, bu fi kenn jooytootu. Loolu moo tax ñun ñu woote. Du mbirum politique, du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Yewwi Askan Wi, du mbirum société civile bi, waaye mbirum Sénégalais yi la. Comme nag Yàlla daf ñoo nattu, ñu jiitu am lu ñu woote suñu digganteeg Sénégalais yi, gëm loolu it, ndax xeex yorin gu ñaaw gi ñuy yor réew mi, ñëpp dañ ñu ci ràññee. Bi ñu duggee ci politique ba léegi, loolu lañ ñu gën a ràññee, moo xam ci communication, moo xam ci Assemblée nationale, moo xam ci lépp lu ñuy def. Xeex nañ ci pétrole bi, bind nañ ci ay livres, xeex nañ ci détournement xaalis bi, xeex nañ ci li ñuy def ci suuf si. Kon ñun lii du guléet, waaye dañuy jàpp ni mbirum askan wi yépp la nag. Moo tax suñu wootee, wootewuñu ngir ñun, dañoo woote pour askan wi. Nañu fexe bu bii bu mu romb. Moo tax ñu woote, am programme bu ñu tëral. Programme ba ca jiitu mooy le 30 décembre, suñu mbokk société civile yi nga xam ne politique guñu, laajuñu réew mi, laajuñu mairie, laajuñu Assemblée nationale, waaye réew mi rek moo leen ñor, ñoo woote ne lii duñu bàyyi mu romb. Ñuy wax képp kuy Sénégalais te fekke ko, te mën ko, te tal ko, ak foo munti nekk ci Sénégal, góor-góorlul nga dem ci ndaje moobu, parce que bu ndaje bi réussir, message bu fort la ñuy envoyé Macky Sall. Waaye bu la ndaje bi échoué, ñoom dañuy gën a am fitne, comme askan wi yéegalul yaramam lii xew, nañu continuer wéyal li ñu wéyal.
Ñaareel bi mooy woote nañu li ñuy tuddee concert de casserole, nga xam ne def nañ ko fi ñaari yoon ci at wi. Muy jëm jumtukaay boo xam ne wax ak Macky Sall la ci anam goo xam ne war naa mun a yomb sénégalais bu ne, waaye muy jur résultat boo xam ne ëpp na beneen résultat boo xalaat. Muy communication bu am solo boo xam ne xale bu am 10 ans sax mën na ko wax def, ba mag mu am 95 ans, te bu du génn këram, day taxaw ci terrassam wala mu taxaw ci buntu këram wala mu taxaw ci ëttam, àdduna yépp di dégg ni Sénégal am na lu ñu naqari ci ni ñu yoree seen réew ak ni ñu yoree seen alalu réew. Ñetteel bi mooy beneen rassemblement boo xam ne woote nañ ko le 6 janvier, muy rassemblement bu mag a mag. Li am solo mooy lii du guléet. Fàttaliku leen bi ñu waxee affaire pétrole, maa ci njëkk a bind ab téere, ñu ciy wax, di ci wax, di ci wax, ba benn télé tugal bu ñuy wax BBC bind ci ab article. Ca la ñu doog a jóg nag, commencé fi ay manifestation. Waaye dañ naan Sénégal, sénégalais départ la am waaye amul arrivé. Mën na xeex waaye munu koo yàggal. Tey dañuy gis ay réew yoo xam ne dañoo am gëm-gëm di xeex ay ati at, ay weeri weer. Gis nañ li xew Iran, gis nañ li xew feneen ak feneen. Laajuñu sénégalais yi sacrifice bu toll noonu, waaye dafa jot ñu defaraat suñu réew mi, ndax coono gi sénégalais yi di métti na te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw gu ñu yor réew mi. Li tax nag le 31 décembre, am na ñu bëgg a wax naan waaw, li tax ñuy woote 31 décembre, nga xam ne date républicaine la, président war a wax ak askan wi, kon waruñu def lii. Mbokk yi, est-ce que président la Macky Sall respecté na république? Est-ce que bu respecté woon république, lii muy doxal ci réew mi dina ko doxal? Moom moo njëkk a jalgati république ci tëj, jaay doole, utiliser justice di dal ci kaw nit ñi, utiliser gendarmerie di dal ci kaw nit ñi, di ngemb ñu luubal alal réew mi. Non seulement dara du leen dal, waaye da leen di jox promotion, ñu gën a am doole, gën a mën a luubal alal réew mi. Kooku, est-ce que républicain la? Est-ce que respecté na république bi? Ñu jàpp ni nag comme datu république bi la, république bi mooy kan? Mooy citoyen sénégalais yi. Citoyen sénégalais yi nga xam ne ñooy république bi, ñoom it ñoo war a wax ak Macky Sall, ñoo ko war a envoyer un message ci date républicaine bi. Ren jii mooy doon fukkeelu yoon ak benn bu Macky Sall di wax ak sénégalais yi ci 31 décembre. Mu dese ko benn rek, muy bu daaw, bu déwén incha Allah mu abal ñu réew mi. Ren ji mooy fukkeel yoon ak benn. Est-ce que Macky Sall, li mu diggee woon ak yéen waa askan wi ci 11 at yooyu, est-ce que Macky Sall respecté na ko? Kenn ku ci yéen mën na koo tontu. Moo tax li ñuy def 31 décembre, bugg koo def diggante 20 heures ba 20 heures 30, loolu ñuy def noonu muy concert de casserole. Askan wi mooy wax ci datu républicaine ak président de la république, ne ko kontaanuñu ci ni ngay doxalee réew mi, te dañoo bëgg mu jeex. Fii lekk askan wi amul possibilité di def loolu, li fi nekk du fi jóge. Looloo tax ñu choisir date boobu. Kenn gënuñoo nekk républicain, ndax li ñuy xeex, xeexuñu ko ngir suñu bopp de. République bi moo tax ñu koy xeex. République bi moo araamal ñu luubal alal réew mi. République bi moo araamal ñu gannaaw bu ñu luubalee alal réew mi, ñu ne dara du ci tegu. Kon république boobu mooy wax ak président Macky Sall. Du benn leader politique, du benn leader société civile, waaye askan wi, république bi mooy wax ak Macky Sall. Lii rek doyoon na ci ñu def ko, waaye boo ci boolee ñaar yi nga xam ne lu am solo la, mooy ni ñuy jëfandikoo justice pour di tëj ay gor, di leen métital. Kaaw Pape Alé Niang ngi fi tey. Am na 22 ci ay ndawu Sénégal yoo xam ne defuñu dara dul wax seen xalaat ci internet wala ci rajo wala ci télé, ñu jël leen ne leen rëpp ci kaso bi. Boobu jamono ay ñu doon jaay drogue ak ñu doon defar faux billets, ñu doon defar léegi lii, ñu ngi ci mbedd mi di dox. Ñaareel bi nga xam ne war nañu tax ñu génn ak ñu manifester ba Macky Sall xam ni kontaanuñu, mooy njëg yi. Mbokk yi, Sénégal yi sonn nañu.
Lu doon jar 10 démb, tey mi ngi jar 50. Kon ñi ngi woo Sénégalais yépp ñu xam ni ñun ñoo mën a dooleel suñu bopp. Te saa suñu néewalee suñu bopp rek, dooleel nañu Macky Sall ci loo xam ne luy gaañ réew mi la. Kon le 31, bëgg nañu fu waay nekk ci Sénégal, waa àdduna yépp dégg ni manifeste nga ni am nga lu la naqari ci ni ñu yoree Sénégal, ni ko Macky Sall yoree.